Mooy il est plus facile de tromper les gens que de les convaincre qu'ils ont été trompés. Maanaam nax nit moo gën a yomb que won ko ni dañ la nax. Ñu bëri xam nañu ni luñ doon wax ni dañ leen ci nax, parce que ñaata yoon lañ leen fi vaar, ñaata yoon la ñu dikk ci ay, la ñu dellu ci ay engagement yu ferme ak solennel, comme par exemple ci affaire homosexualité, yu ferme, yu clair. Alors xam nañu, mais nit buñ ko xasee nax tamit, mu dem pour mu nangu ni dañ ko nax, orgueil ak yeneen yu bëri mooy tax mu tënk
Dañ ne woon dañ koy criminaliser. Ñoom dañ ne woon dañuy criminaliser l'homosexualité.
Lañ ci waxoon leer na, mais surtout Chérif, ba Macky Sall nekk au pouvoir, bu fekk mel ni Mélenchon ñu woon taxaw ni man maa doon défendre homosexualité et cetera et cetera, lu ne dina ko dégg. Gars yi boo moytul ñu marche. Attention, Obama moo ñëw, boobu maa ngi woon palais. Li mu wax, gars yi commencé di ne non, leer na, leerul. Yàlla bu kenn tëwul fexe ba ñi doon utiliser homosexualité boobu def ko politique, tuddee seen bopp Sàmm Jikko Yi, ànd ak Pastef, ànd ak ñenn imaamu plateau yeeg ñenn waaraatekat yi. Yàlla won ne ni loolu gëmuñu ko, parce que ba fi Mélenchon ñëwee, Sonko premier ministre dafa taxaw ni dañ koy tolérer. Ba muy wax daf ko tolérer, man dama jàppoon ni sénégalais yi lay waxal. Imam plateau yeeg yenn yi wër génnaat di ko wutal ay lay, dinaa noo nangam sàngam. Mais tolérance boobu, Yàlla won ñu ni non, du lool de. Ngandam góor jigéen jóge bitim réew ñëw di doxantu fii. Imagine bu fi Macky Sall ne woon. Ana imam yooyu? Kenn wala ñaar ñoo ci taxaw dëggal seen bopp, mooy Abdou Karim Guèye, maa ngi koy nuyu, mooy Mame Makhtar Guèye. Ña ci des ñëpp ñoo xam ne ñoo doon dem place de l'Obélisque, yëkkati loxo yeeg di kii di xutba nit ñi ci jumaa yi, ñëw nañu sax ba ñuy dem élection législative ak locale di def ay jury, ñoom organisé wu di ne dañuy déglu pour xool ñan ñoo ciy gën a taxaw, am taxawaay bu wër wér ci mbirum homosexualité. Mais ana ñooñu tey? Il fallait Yàlla weer leen, parce que dañ doon foowee mbirum homosexualité bi di ko bëgg a politiquer.
D'accord. Léegi Abdou Karim moom joxoon na la kayit ngir bëgg yow xanaa en tant que député nga dem Assemblée nationale def proposition de loi bi criminaliser homosexualité. Foo ci toll?
Lu tax def ma ko? Mooy damay xaar ba mu gën a leer que ñi fi ne woon di waaraate ci télé yeeg rajo yi ak ñi doon dox di wax gëmuñu ko. Te yomb ma taxaw dem kii ñu lonkuwaat.
Non, comme defuñ dara kay, xam nga ne ñoom gëmuñ ko.
Non, day gën a leer, ñoom ñëpp dinañ gën a fës. Attends, dañu ñëw Thiès, élection locale, c'est une affaire aussi personnelle. Ah, dañu ñëw Thiès, élection locale, def seeni nee nañu jury wooñu. Ma wax sama benn xarit juge de, maa ngi koy nuyu, ma ne ko ñii ay dóorkat lañu, man du ma fa dem, parce que bala ñu lay ne dañ lay def jury, ñoom da ngay xam ñu lay juger ñan lañu, fan la ñu bokk ak ban valeur ak yan critère.
Ñan la? Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu génn te nee naa ma ne ko gis nga kii jeexital gi Pastef lañu, réew mi, Yewwi Sénégal la ñu ni ñoom.
Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi. Ñu dem effectivement Yewwi Askan Wi xaar su vendredi bu mujj bi, jàkk yu bëri ñu ciy xutba, surtout seen jàkk yi.
Ah, dañoo am i jàkk.
Oui, dañu am i jàkk. Loolu tax keroog ba leen benn ministre tooñee, ñoom dañ ko taxaw fii ne ko ñun daan nañ la jàppale. Gis nga ko ci réseaux sociaux yi. Mais ba leen benn ministre naan sama ndey du jur salafiste, ñoom taxaw nañu di ci àddu. Donc Yàlla da leen di feeñal benn benn. Gis nga affaire boobu dafa ma mës a touché, parce qu'ils ont touché à nos valeurs personnelles. Bëgg instituer wu nos juges, de juges de notre conscience et de juges de notre foi. Loolu nit wa kenn amul maqaamam.
Kon daal dinañ xaar Thierno déposé gu proposition de loi ci wàllu criminalisation.
Ñoom ñu génn wax de. Ñu daal toog ci plateau yeeg télé yi. Loolu tax fu ma toog naa leen wax ni génn leen ngeen wax. Sama podcast bi ma defoon bi keroog, ñoom laa doon gën a adressé: génn leen ngeen wax. Daf ma jaraloon suma tàntaan te ma taxaw wane leen génn leen ngeen wax. Abdou Karim génn na wax na, kii génn wax na. Au moins ñoom wane nañu ñoom ñooy kan. Ñeneen ñi langue Pastef la ñu bokk, point.
Dañ doon utiliser homosexualité comme arme politique, point.
Dernière kii rek sur la reddition des comptes, surtout haute cour de justice, parce que tey y a un ancien ministre, Sophie Gladima, boo xamante sax commission d'instruction bu haute cour de justice daal dina koy déglu ci rapport Cour des comptes également ci gestion Covid bi. Mansour Faye jamono ji mi ngi également ci kaso bi, tout comme votre collègue député muy Moustapha Diop. Ñoom ñëpp ci loolu la leen yóbbu. Am na ci Sophie ki nga xamante ne mooy Ndeye Saly, moom liberté provisoire lan ko may, muy nekk député également. Noo gisee déjà reddition des comptes bi, pôle judiciaire financier, liggéey bi mu ci def ak ñi wax ni dana war a réformer haute cour de justice?
Ñaar yëpp d'accord naa ci. D'abord reddition des comptes, pour aller vite, règlement de compte la. Naam nag ñi ñu jàpp ñi ku def dara, plutôt damay rectifier, reprendre, ku def dara war nañ la woo, mais nañu woo ñëpp. Am na ay rapports yu fi ne, inspection générale d'État.
Ah bon?
Conc baa ngi ci ba tey.
Rapport yooyu ñan la épinglé?
Non, am na rapport inspection générale d'État.
Waaw.
Yoo xam ne ci conseil économique, social et environnemental lay wax, presse bi wax na ci. Am na ay yeneen rapport yu fi ne. Ensuite haute cour de justice moom, dama jàppoon ni ba ñuy def waxtaanu dialogue assise de la justice, waroon nañ ko ci xoolaat, parce que moom li ñu waxoon ci CREI yi, mu jural ñu ay jafe-jafe yu bëri, moom moo dal haute cour de justice. Amaana sax CREI yi moo gën haute cour de justice, sagam CREI yi au moins ay magistrats ñoo ko séq. Waaye fii huit députés yoo xam ne kenn ki moo ci opposition, ñeneen ñëpp koo ci laaj bu dee aqulaay taalaam rek, normalement dafa war a récuser wu, parce que am na position bu mu am ci mbir mi ba pare. Ñooñu ñoo nar a àtte. Bu ñu àttee mu jeex. Même booy rendi nit na rafet quoi.
Même instruction bi, phase bi ñu nekk muy instruction, foofu ay magistrat fa nekk, député yi nekkagun en action ah.
Bëgguma prononcé wu ci dossier bi parce que dafay am lu muy mel, mais li ma dégg ci yenn cas yi daf ma rendre perplexe, maanaam daf ma indi ay jeexi Kaawu Sophie Gladima, kaawu Mansour Faye, kaawu extra, daf ma rendre perplexe.
Quel cas par exemple? Pourquoi?
Maintenant loolu tax ñu war a wut ay juge d'instruction et tant que xam nga justice Ousmane Sonko bi, noonu laa ko mën a tuddee.
Ousmane moom justice.
Waaw, justice Ousmane Sonko bi dafa am lu ñuy wax péché originel.
Mais dans tout ça, Ousmane.
Loolu laay ñëw.
Président de la République.
Mais may ma eggale, après nga ñëw ci loolu. Justice am boobu dafa am péché originel parce que dafa taxaw, ñëpp di ko dégg, mu ni ku ma wax nañ ko poursuivre, dañ ko war a poursuivre. Am ñu bari ñu nekk ci lien de la détention bi, mu ne la woon bii mooy seen mu jëlu campagne wala di ngeen tal leneen après. Ñu jàpp ni dossier bi ba foofu, ñu jàpp ni dossier bi dafa gën a solide, mais ba dossier bi génnee, am na ci yoo xam ne indi la ma jiixi jaax, voilà mun a yem.
Comme Farba par exemple, Farba Ngom, parce que.
Donc Non, du ma dugg au cas par cas.
Mais À Agnam wax na ko ci campagne bi donc.
Waaw, comme Farba, comme Lat Diop bi ma jox cas sànq, boo xam ne vraiment nee naa ni présumé avoir reçu de l'argent, ki ne jox na ko xaalis, ñu war a yom atten, mu ngi en liberté di wër. Bon, donc comme bu taxawee assemblée ni dinaa ñu nekk réseaux sociaux yi di wax lu leen neex, dinañ leen kii après milliardaires yi nekk ginnaaw génn. Donc bu fekkee lépp lu mu prédire mel ni gisaane day am, dañuy wax ni que tombé moo waral ay gaf.
Mais liggéey PFG boobu nag muy pôle bi, xëy na am na njëriñ, parce que gis nañ ñu ne Union européenne sax génn na Sénégal ci liste yi nga xamante ni blanchiment de capitaux, te xam nga ni loolu baaxut ci koom.
Loolu ci sama gëstu yuñ ma gëstu, processus bu démarré woon depuis 2022 la, am ay jéego yuñ ci def. Waaw.
Ci wàll woowu.
Waaw.
Léegi économie nag la ñuy waxtaanee, sëñ Thierno. Président de la République day dem daal dans le nord, ah, ci Waalo, vallée fleuve Sénégal, entame fa benn tournée économique, parce que depuis un an également ñi ngi doon xaar sax wàllu relance économique. Noo gisee déjà initiative bi, le fait que le président descende sur le terrain pour wax wàllu koom?
Ce sera une bonne chose bu fekkente ni du tournée wu économie politique sous couvert d'économie. Je m'explique. Xam nga, tey jii nii, bala muy dem tournée économique, ci lu ma jàpp, am na ay rapports yu tegu ci tablam yu ko wax mbéyum ceeb mi ci Waalo, gàllankoor yu bëri yu ci ne. Man dem naa fa lu yàggut, ay périmètres yu bëri béy ñu leen, ñii dañu bëgg a béy, aménagement yi baaxatul, moto pompe yi baaxatul, wala amuñu financement extra. Bu fekkee ne day yegg toog ak ñooñu, wax ak ñooñu, gis effectivement lan mooy réalité bi, parce que.